Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bii di Thiès Info, waaye tamit itam seen télévision bii di Sen 24 TV. Ni nga ko baaxoo itam nag saa su nekk ci ànd ak yéen ci itam nag wutal leen ay xibaar wala itam nag ay itam nag mbir yu nga xamante ni daf leen daal di jëriñ. Ñu ngi fii ak Serigne Habib Kébé, ngeen xam taxawaayam ci réew mi, ci bitim réew, waaye tamit ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Fas yéene nag waxtaan ak moom ci ponk yu nga xamante ni dinañu jëriñ. Dañ koy dem nag bàyyi rek mu nuyoo, ñu ànd ak moom ci li nga xamante ni tey jii macha Allah moom la ñu war a itam waxtaan ak yéen mbokk yi.
Rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna la ñuy wax, rawatina mbokku réew mi di Sénégal. Ñu nuyu magu diine yi fi nekk yépp, mooy kër yi nga xam ne fa tabaarakallahu ñoom la Yàlla jiital te ñëpp nangu ko. Ñu ngi leen di nuyu, mooy xulafaa yi. Yal na Yàlla bàyyi leen fi, suñu wayjur Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak suñu nijaay ju baax jële ca Touba, di suñu baay di a Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaxa, waa cene ba suñu baay Alxaaji Xasan Seck, waa kër maam bu Kunta, waa Njaasaan, ñu jox leen seen wàccuwaay, seen cër, ñaanal xalifa ba fa nekk ak njaboot gi yépp. Suñu waa kër maam Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu, suñu baay Cerno Bachir Tall, ñu bàyyi leen xel itam, bàyyi xel waa kër maam Abdoulaye, waa kër maam Limaamu Laay, nuyu itam waa Madina Gunaas. Waaye fii ci Thiès tam ñu jiital fi suñu maam, suñu kilifa bi nga xam ne lii ñuy wax ci ndigalam la, muy waxtaanu jàmm ak waxtaanu yeete, muy suñu maam Alxaaji Xalifa Kebe, ak tamit ci ndigalu suñu baay, suñu xarit, suñu soppe Alxaaji Sëriñ Muhammadul Munir Njegéen, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne rek bu fekkee fàttewuñu, waaye bu fekkee am na lu ñu waxul it, ñu ngeen ñu mottali ko, ndax lii ñuy wax ak fii ñu toog, kaddu ñëpp lañ fi toogal, ndax daara ji tey ñooñu ñëpp seen njaboot ñoo fi nekk. Ñu nuyu waa Thiès Info bu baax a baax, suñu mbokk mu baax mi di Abdou Abou Bakrin, nekkoon tamit nekk ku jàng, ku xam diineem, ku am diine, nekk tamit ci école yi ba génn ci lycée Malick Sy, ñu encadré woon leen, ñu xam leen, muy ku yaru di ku baax, toog nii suñu wet, muy waa Thiès Info ak suñu télé bopp nag di waa Sen 24, xam ne suñu jarbaat yi toog fa tabarakallahu ñoo ko yor. Abdou Karim daal, yéen a ngi ci daara soxna Asu Si Mbër bu seen maam Alxaaji Mbër Kebe di doomam, di suñu waajur, fa tabarakallahu.
Barakallah. Sëriñ bi, comme itam rek ni ñu ko itam junjee sànq rek, dafa am fu réew mi toll, am nag lu nga xamante ni daanaka 2 fan ba 3 fan ñu ngi doon gis mu def benn itam nag maanaam bruit ci réew mi, ab nit ku toog am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci ab kilifa di Pape Makhtar Kébé. Xam naa nag ñu bëri naan nit ki nag bala nga ko wax da ngay xam moom mooy kan. Amaana ñu bëri itam sax mën nañoo réeree kooku mooy kan. Tey jii kan dëgg-dëgg moom mooy Pape Makhtar Kébé?
Waaw, jërëjëf Abou Bakrin. Xam naa waxuñu ci cadre mbokk wala ci cadre tagg nit, dañuy wax ci cadre ndogalu Yàlla, mooy li Yàlla dogal ci docteur Papa Muxtar Kébé, Yàlla defal ko ko. Suñuy wax kan mooy Pape Makhtar, dañ koy waxe ci cadre kooku mën nañ ni lisaanul xadra bi, làmmiñu xadra Seydil Hadji Malick, moom moo koy wax, moo ko yor. Man ligne bi may waxee ci moom mooy dafa am loo xam ne bi mu amee, damay wax njaboot gi nañu topp ligne bi, ñu xam kaddu bi jëmatul ci jëmmam, waaye dafa jëm ci suñu kilifa. Waaw, dafa jëm ci suñuy kilifa, waaye dañ koy wax pour ëllëg, wax ko tamit pour am lu ñu teel a baare mu jëm ci këru diine yépp. Pape Makhtar nag doomu Tiwaawan la, nekk taalibe rek ñëw fa am fa cër Tiwaawan neex na, waaye dafa am bu beneen bu gën a neex, mooy nekk fa doom, nekk fa sët, dëkk fa, bokk ca deret ja, nang am xam-xam ba pare nangoo nekk ñu yilif la. Pape Makhtar, docteur Pape Makhtar, loolu la ko Yàlla defal. Way juram mooy Alxaaji Malick Kebe. Way juram mook Baay Xalifa Kebe bii ñoo bokk ndey ak baay. Pape Makhtar, maam Xalifa Kebe mii moo ko jàngal comme nim ñu jàngale ñun, moo ko yoroon fii ci Jaxaaw, jàngal ko. Seen way jur bu góor maam Fatim Ale Si moo ko jur.
Maam Fatim Ale Si, maam Maxtaar Penda moo ko jur, te maam Maxtaar ak maam Ousmane bi jur maam Alxaaji Malik ñoo bokk baay, maam Demba Bunna Si jur leen. Bu dee ci wàllu boobu dafay nekk suñu nijaay ñun, ndax mook suñu maam bu jigéen bi jur suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mu jàng dem Fass Touré. Bi mu demee Fass Touré ci sëñ Haadi Touré, mu nekkoon fa nit koo xam ne, gis nga Pape Makhtar, dafa am lu ma sam papa nettali ne ma sëriñ Haadi Touré dañ fa dem mook sama maam Alxaaji Xalifa Kebe, moom Alxaaji Mbër. Déglul bu baax nag nga xam kon mooy Pape Makhtar. Nee na sëñ Haadi Touré radiyallahu taala anhu moo wax sama ñoom papa ne ko: "Ah, seen doom jooju ñuy wax Muxtaar day, dinaa leen seedeel ci moom ñaar. Bu njëkk bi, Muxtaar kenn mësu ko fee boole si." Déglul bu baax. Ñaareel bi, mësu fee boole si kenn. Sa papa ne ma yooyu nag, xam nga lu muy tekki? Mooy kenn mësu ko fee boole si, mooy wane ne Maxtaar am na jikko, du tooñ. Kuñ musta boole doo tooñ, tooñoo. Waaye sam papa ne ma musta boole si. Sam papa ne ma kuñ dul tooñ amul, waaye Maxtaar day jéggale. Wallaay, gis nga ku xamoon sax doo wax lu ñaaw, doo tontu lu ñaaw, waaye kenn du dégg nga li mu wax. Nee na kuñ dul tooñ amul. Kon wane na ne Pape Makhtar dañ ko daan tooñ, mais da daan muñ. Kon musuñu koo boole si, mooy Maxtaar du tooñkat. Kenn mësu ko fee boole si itam, mooy wane ne kuñ dul tooñ amul, waaye Muxtaar muñkat la. Kon Pape Makhtar du tooñ te muñkat la. Mu nekk ca maam Abdou, papaam moo nekkoon suñu maam Alxaaji Kebe, moom mooy ki way tawdal jalaalati sabran xalbukum salima yaa mujibal xawmi suudi wal bayaadini. Kenn mësul toog ci àdduna ba dégg benn tànt wala benn waxtaan bu Pam Muxtaar waxtaane, jël xasiida papaam di ko firi. Mësul am. Ndax lan? Ñun ñëpp am na lu ñu ragal, mooy dañoo am kilifa. Boo nekkee si biir kilifa, bul bëgg feeñ. Soo waree feeñ, da ngay feeñ. Papaam maam Alxaaji Kebe jàngale ne fu nekk. Moo jàng, doy na ci sëkk ñu ne maam Alxaaji Kebe moo jàngal maam Alxaaji Xalifa Kebe ba mu jeexal lépp. Doy na sëkk ci loolu. Doy na sëkk ci xam-xamam, moo jur Pam Muxtaar. Ñun ci kanamam la ñu ganee àdduna. Papaam, man bokkoon naa ci ñu ko doon bës bi ñuy nekk xale. Dama ko daan bës, di ko bës, di ko bës, ba bis bi may jóge ci moom di dellu si Cees ci Baay Alxaaji Xalifa, Tabaski 87, ñu nekk ay xale. Talaata laa ko tàggu, rangooñam toq fii. Man tamit ma jooy. Àllarba feebar bi daaneel ko, mu génn àdduna. Pape Makhtar nekk taawam bu góor. Fa tabaarakallahu, bi góor googu nekkee ci benn temps bu mënatul a génn, Pape Makhtar bi muy nekk xale, di nekk ndaw, la daan toog ci biir papaam Alxaaji Malick Kebe ak maam Alxaaji Abdoul Aziz, ñu nekk Jaksaaw ca néegu ñax yu metti ya, lampe pétrole. Nee na ma: "Pap, man may nelaw ndax booba xale laa, waaye lu mu guddi guddi su ma yeewoo, maa ngi gis sam papa di liir, góor gi di déglu, wala góor gi di liir, sam papa di bind." Kon kooku ba mu nekkee ci maam Abdou dafa fer rek nekk ca, ndax maam Abdou mooy baayam. Mu jóge fa tamit dem Maroc, jàngi Marrakech, jàngi ñibbisi, jël ay diplôme am yépp teg ko. Gis nga, Pape Makhtar neexul xas, ndax dama dul xam fooy tàmbalee. Ndax dafa nekk jamono boo xam ne dañ ko wax kaa ñu dugal la ci administration. Kilifa ay sama baay moo ma nettali ne ma pour ñu dajaloo pour dugal ko ci administration, affecté ko ci góor gi. Mu ni professeur Iba Der boobu mooy ministre de l'éducation, te mënoon na ko, mu ñaan na nañ ko bàyyi ak Alxaaji Abdoul Aziz. Kon defe naa ne kooku gore na. Bi ci des, ñun ñi nekkuñu fi di tagg kenn, waaye dafa am lu ñuy défendre rek ak lu ñuy leeral. Dem na Maroc, ñëw na. Est-ce que xam nga charia wal xaanuun bi mu génnee, président de la république bu jaar Sénégal bu ko gën a xam wàllu réew amul. Pape Makhtar ci boppam, diplôme bi mu am mooy diplôme mu nekk président de la république. Te bu soloo taxaw, Al Amin moo ma waxoon ne ma: "Muxtaar day Habib, xam-xamam yaa koy xam rek, waaye du ko wane." Sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ma ko wax benn talaata après décès Serigne Cheikh Tidiane ci néegam, maag moom ak Yàlla. Keroog woo naa Pape Makhtar mi, jox ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin téléphone bi. Sëñ Abdou pare joxaat ma téléphone bi. Muxtaar dafa ne: "Pap, lii nga ma defal shifaun lana, daf may wéral." Kon kooku mu nekk nag ci góor gi rek.
Ñun bi ñuy nekk xale, bu ñu góorgóorloo ci suñu jàng, nangoo jàng, bëgg xam-xam, Pa Maxtaar moo tax. Wallahi, ndax lu tax? Dafa yaru, dafa yiw, dafa baax, dafa am xam-xam, dafa nëbbatu, dafa respecté ay kilifaam. Te man bi may nekk ndaw doon naa ko gis ni muy traité xam-xam. Lu Alxaaji Abdou Aziz mës a bind, cérémonie officielle yu njëkk ya, mu nekkoon, mu amoon ay 20 et quelques années, dem ba am 30 ans. Ñun xëy na booba ñu am ay 14 ans, nangam nangam, di ko gis. Maa ngi fàttali ko am na dernier burdu boo benn dernier burdu boo xam ne 93, ñun ñu ngi wër noonu ci biir Tiwaawan ba agsi ci zawiya bi, Alxaaji Abdul Aziz agsi, motaar yi ñëw. Keroog bi otom gaaree, bi Pa Maxtaar di wàcc, ma koy fàttali ko, solul sax dàll. Ma am ku ma wax ne ko wool ma kee, waaye ku am itte la. Kooku laal ko, mu gestu. Te boobu góor gaa ngi wàcc, mënoon na def, am na ñoo xam ne bu doon ñoom la, tabarkàlla, mais dafa gestu, jël la barrière yi, jox ma ñaalo. Pap, gàmmu si ngeen. Ku yiw la, ku yiw la, waaw, ku yiw la, ku baax la.
Mais tey jii moom jaar na fu bëree bëri ba dem sax, am na itam nag lu gën a marqué nit ñi, mu di maanaam xam-xamam ba mu jub dund Alaaji Abdou. Yaakaar naa loolu itam tamit diggante Alaaji Abdou ak Sëñ Mansour borom daara ji itam, moom tamit am na rôle.
Waaw, xam nga wàllu xam-xam boobu, ñaar ñi nga tudd, waxuma Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ne dafa ñëw bàyyi fi liñ fi def, ndax fi la fekk ci ñu yar Pape Mokhtar la bokk, ndax ci jamonoy Tiwaawan. Waaye da nga ma tuddal ñaar ak keneen koo xam ne damay wax ni moom, wax naa Pape Makhtar téléphone démb, ma ne ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin am na fulla gu toll ni bi sa maam Abdou Aziz di désigner Pape Mokhtar di ko waxloo cérémonie officielle. Serigne Abdoul Aziz Al Amin amoon na fulla gu toll ne boo amoon benn tâche, Pape Makhtar benn tâche, dina ñëw ba ci maam Abdou ne ko: "Papa, baal ñu, waaye Mokhtar nangam." Est-ce que xam nga Serigne Abdou musta sàllalu Pape Makhtar? Bàyyi Muxtaar rek la ko daan wax. Dinaa la ci wax bala may wax ci xam-xam. Pape Makhtar dañ daan def tam xarit bu nekk dañuy ànd mu ziyaare ji Sëñ Abdou Al Amin. Am na boo xam ne, xam nga lu ma touché, frappé, tam xarit bi dañu ñëw fekk heure barkeelu cere jot, ñu lal ay matelas yu ndaw ci saalu marabu. Matelas bi Sëñ Abdou toog, bi ko Pape Makhtar, Baye Makhtar rek la ko daan wax, Baye Makhtar, daf ko xëcc teg ko ci kaw matelas bi. Mais Pape Makhtar ci yaram ak tegginam dafa randuwaat toogaat ci suuf. Gis naa tamit keroog Sëñ Abdou moo jël ci loxo boppam palaat tibbal Pape Makhtar jox ko. Gis naa tamit keroog Sëñ Abdou palaat bi mu doon barkeeloo, dafa barkeelu tuuti na Muxtaar barkeelu. Kon dañ ko fonk. Xam-xamu Alxaaji Abdou Aziz nag, ku muy liirloo Pape Mokhtar moo ma wax ne ma: "Pape, ñun bi ñu jugee Maroc, Mam Abdou livre boo téere boo yor booy liir, bala ngaa am 30 secondes mu corriger la ci grammaire." Te Pape Makhtar Jawahirul Maani ba ci Laxdar yu sax, foo fekk saagu Pape Makhtar mu ànd ak góor gi, Laxdar yu, Ashma yu, muqaddima mi ngi ci ndax xam-xam. Mais Alxaaji Abdul Aziz ponkal la ci xam-xam, ponkal piir nga xam ne nit ña jiitu woon di bind téere, Alxaaji Abdul Aziz bokkoon na ci ñuy corriger, bokk na ci Tamuru Layaali bii nga xam ne wayu ko, waaye booy xool way bi amul salaatu. Ci xam-xamu Alxaaji Abdul Aziz ak ci ràññeem moo def wa azka salaati ala zi silaati shafii al usaati wa sahbin wa ali. Mais boo ko tegee nag nga jël borom daara ji, borom daara ji dara yëngalu ko, dara. Wilaayaam, xam-xamam ñépp a ko xam. Mais dafa seppiwaat Pape Muxtaar, jëlaat ko tegaat ko ci wetam, mu di ko liiralaat ay discours ci dernier burdu, ci gàmmu Tiwaawan. Daan na def sax ay tournée ca ñoom rek fu nekk, mais da daan yóbbaale Pape Makhtar, Pape Makhtar di ànd ak moom di dem. Kon xam-xam moom ni mu ko bërilee, Yàlla rek ko xam. La ma Al Amin waxoon rek, xam-xamam du ko wane, yaa koy xam rek.
Tey jii itam gis nañu itam maanaam li andi lépp moo di waxtaan yi mu doon def ci benn site, maanaam mooy ci Malikia TV. Ba saa itam nag ñenn ñi ko doon attaqué ci loolu lañ jël. Tey ji maanaam dafa mel ni ku maîtriser Cheikh Hadj Malick ba saa su nekk rek dafa itam nag daal di sukkandiku ci loolu. Tey ji loolu mu doon expliqué, est-ce que mën nga ko leeral?
Pape Mokhtar li mu doon expliqué ba wax ji am ci, gis nga wax ji, li ma lay njëkk a wax mooy ay maratib la. Pape Makhtar ñun dañuy freiner, dinañ ci def message, dañuy freiner nit ñi, il faut ñu freiner leen. Mais dañu bëgg ñu xam ne Alxaaji Abdul Aziz moo gën Pape Makhtar te dégg na lu nekk. Maam Abdou tàgge nañ ko fi te du dëgg.
Est-ce que xam nga biñ ko tàggee, bi mu ne Pape Mokhtar lu xew ci kër gi, ñu ni ko nee nañ yow yaa fi jóge, daf ni lu ma leen def. Gis nga, est-ce que xam nga dimanche ci ngoon boobu, Alxaaji Mbër Kebe suñu baay, dama ànd ak moom ak suñu benn baay bu baax bu ñuy wax Pam Ndeene Fay, ñu ko doon tonton Fay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ko jullee fii ci jumaay sëñ Babacar Sy. Xam nga lu sam papa wax maam Abdou? Da ko ni: nijaay, ñu yées ñi la tàgge, tàgge nañ ku la gën. Sam papa maam Abdou ne ko: mbër, nga ni lan? Mu ne ko dama ne ñu yées ñi la tàgge, tàgge nañ ku la gën. Ñi la tàgge, ña tàgge woon yonentu bee leen yées fuuf, te yow yonentu bee la gën. Mais dëgg la, Kaab ibnu Zuhayru ibnu Abi Salma dafa saaga yonent bi, ñu baal ñu baat bi, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw saaga la. Laa yuhibbu llahu l jahra bi suu illa man zulim. Mais ki wax ak Pape Makhtar, Pape Makhtar tooñu ko. Xam nga tey sañoon naa nga wax ma lu ñaaw, Yàlla ne laa yuhibbu llahu l jahra bi suu, bëgguma. Mag ñi daan ko firee laa yuhibbu llahu l jahra bi saaga. Gis nga dañu dégg alxuraan. Nga wax ma lu ñaaw, ma tontu la lu ñaaw. Yàlla ne bëgguma ko wax lu ñaaw ca kaw lu dul ñu tooñ la, waaye soo jéggalee moo ma gënal. Loolu tax Pape Mokhtar jéggale. Mais ki wax ak moom, man jot naa ko lu ma 30 minutes, ma wax ko, tuub ko, parce que tamit soo waxee dara lu ñaaw te tuubuloo ko, amul njariñ. Xam nga doy na sëkk ci maa tooñ, maa jéggalu, mais kooku sag la ci ki ñu xas, mais sag la ci moom. Wane nañ lii ma wax amul, lii ma wax dama rëcc ju. Après, ndax Yàlla dina la baal ak du la baal, ndax soppe yi dinañ la baal ak du la baal, ku ne sañ nga. Mais jéggalu bi, ñun loolu lañ bëgg, parce que ñun ay jàngalekat lañ, ay responsable lañ. Dafa baax ci Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, dañ ko daan wax dara, mu taxaw tontu ko. Baye Khalifa Kebe di ci wax ak moom bis, mu ne ko: Baye Khalifa, dafa am ñu topp sama ginnaaw, te su ma noppee bu yàggee day mel ni dëgg la. Waaw, jeex na. Looloo tax tey li mu wax bañ wax loolu. Gis nga 2021 ci suñu journée daara yi fii 2021, man du ma waxantu, du ma gis nga Aboubacar, incha allahu, yaakaar naa ne du ma firi baa ma wax lu nit di weddi, ndax dama koy xool soog koo wax, te neexaluma ci kenn itam. 2021 maa ngi fàttaliku ci sama journée daara bu Alxaaji Mbër Kebe fii ci buntu kër gi, docteur Pape Mokhtar Kebe di waxtaan fii ne pencum wolof Sénégal rek ngay gis nit topp la. Keroog daf ni sooy woo nit téléphone sax, mu may seedeel naa pap moom pap rek la may wax, Pap Habib. Mun ma: Pap, nit da lay jàpp di la woo, nga nekk communication, pap du am sax patience, olof du am patience sax xaar nga coupé. Lii wax na ko 2021. Wax naa xale bi ne ko Pape Makhtar ba muy wax ñuy tàccu, Alaaji Abdou ne eh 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 abal ma applaudissé loowu ma kenn. Waxu maam Abdou boobu, Pape Makhtar a doon waxtaan booba, magu la yow. Lan la Pape Makhtar wax ba nit ñi sañ a tàccu ci jumaa ji? Kon yàgg na wax. Lii wax na ci journée daara ji ne olof moo lay woo di la woo ba nga yónnee ko xaalis sa téléphone, du la wax sax merci. Mais bala ngay wax da ngay xam luy wolof. Wolof mooy Sénégal. Te bi ci des, bàyyil xel ci yiwte ak ci jàngale, c'est très normal. Dinaa la wax leen de, c'est très normal. Gis nga ku fi dof dof lu banaan pencum tukkulóor baaxul, tey nga dee. Parce que du wax pencum pël baaxul, pencum lébu. Mais lébu bi sañ na wax ni lébu da ngay waaru. Bu jaraaf taxawoon na ñun lébu yi ànduñu, bokkut ak Habib Kébé mi taxaw fii naan ñun lébu yi ànduñu, lébu yi ànduñu. Su boobaa man lu ma ca fekk maa ko def. Il faut que ñu bàyyi xel ni fi nga bokk. Bi ci des, olof du affaire boo xam ne dafa mel ne tukkulóor wala nangam, parce que yow miy wax olof, maa ngi koy wax xale bi, ma ne ko yow miy wax olof déggoo olof, déggoo olof, te olof mooy Sénégal.
Maanaam suñu pencum Sénégal, man wax naa xale bi, ma ne ko Seydi El Hadji Malick moo ko wax.
Kon d'une manière générale daal kon moo
Ma ni la xamul luy wolof. Seydi El Hadji Malick moo ni olof a gën a bëgg kuy yéeg, waaye Malick yéegul bañ koy toñ. Wax naa ko lii, olof a gën a bëgg kuy yéeg di la jay, jay ginaar ba muy mbëkke, jay bër ba muy jaaru ji. Olof a koy def. Bër moom bu jaaru jee, bu soobee Yàlla du jóge ca jàkka ja. Bër bu jaaru ji lu muy jaaru? Mais ñaata yoon lañ la lan moo indi wax yi? Mooy bër buy jaaru, da ngaa dëggu, da ngaa dëggu, da ngaa sañ wax. Ma jàngal nag jeunesse bi benn kaddu bu sa maam Tidiane Si mbër daan wax. Nee na sañ wax amul, say wax a am. Say wax, xale yi dañuy say di wax. Mën ngaa costume, mën nga cravate, mën nga jesneeru, toog ci plateau, ñu jox la micro, ngay say di wax. Yooyu rek la ñuy prêter loo nit ñi attention. Mais Pape Makhtar, jàngale boobu Seydi Hadji Malick moo ko jàngale, te loolu mi ngi ko waxtaanoon ci télé Malikia 2021. Mais man de loolu déggewuma ko ci Malikia. Man wax dëgg Yàlla, émission boobu, man fi ma déggee mu wax loolu mooy ci journée daara ya njëkk ya.
Ci ay jotaay yu doon waxtaan.
Waaw, ci jotaayam doon waxtaane. Amul moom du nit kuy gaaral, du nit kuy tooñ, déedéet, waaw.
Mais toog ci plateau yi tamit ngay journaliste mbaa ab chroniqueur, intérêt personnel tax itam tak tey jii ngay attaqué ay kilifa. Est-ce que jotul teg kon Sénégal ñu yaraat ñu ñun ñi nga xamante ni ñooy ay taskatu xabaar wala ay chroniqueur?
Aboubacar, dafa am benn message bu ma ciy def ci loolu. Gis nga, li ma ñor mooy lii ay maratib la ci Pape Mokhtar rek, ndax góor gi ko yar, suñ Pape Serigne Bay Abdou, dégg nañ ko mu ni nit fekk na maam Abdou toog, mu di ko menacé. Maam Abdou ne Pape Serigne Bay: "Booy tontu ma lay dénoncé ne bokkoo ci Seydi Hadj Malick." Dem wut ay teraanga jox ko Seydi Hadj Malick Sy. Def nañ ko fii ci Tivaouane, mu jiite julli, ñu ni kum jiite aboo tabaski, mu jël teraanga jox ko ko wax. Kon boo doonee jéggale, da nga koy assumer, da ngay jéggale. Mais nag ñi war a défendre, man Al Amin ñaata yoon la ma wax, yéen a ci toll, défendre leen ko, mais bu leen xuloo. Bu ngeen dee wax mu laaj ko rek, def leen ko, parce que ñett am. Bala ma lay wax li ma lay wax, ki nga war a tontu da nga koy xam, ki nga war a waxtaanal, ki nga war a yar. Ki nga war a tontu, xam nga kan la? Mooy ku am xam-xam, am yar, toog ci péncam weddi masala Seydil Hadji Malick. Am nga droit dernier burdu jot wala burdu yu jot wala benn jotaay am ci conférence, nga toogaat sa xadara maam, indiwaat masala ba tontu kooku ci xam-xam te doo xuloo. Kon ku am xam-xam la ñuy tontu. Xam nga koo war a waxtaanal, koo xam ne su ngeen tontontee kër gi tas. Man warumaa tontu Pape Makhtar, ndax su ma tontu woon Pape Makhtar, man Habib Kébé, famille bi yëpp am problème, te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ma amoon lu ma metti ci benn nit te mënuñoo taxaw, damay ñëw toog ñu bokk waxtaan, kenn du ko yëg. Xam nga koo war a yar, ku amul xam-xam, boo ko tontoo mu siiw. Koo xam ne nii bu ngeen waxtaanee du ngeen dëppoo ndax amul niveau, da ngay toog ne tekk yar ko. Pape Makhtar boobu la façon boobu la def, daf ne toog ne tekk pour yar ko. Mais am na ay jarbaat, man jarbaatam laa ñaari yoon, mag soog a mu soog a nekk sama mag, ndax bu dee ci wàllu sam papa am na foo xam ne Maxtaar rakkam la fa, ci wàllu maam Asu Si Mbër ak maam Fatim Ala Si di maamam. Bu fekkente ne ci wàllu Kebe nag, mu nekk sama mag ci maam Alxaaji Kebe. Waaye yooyu yëpp amaluñu njariñ. Li ñu amal njariñ mooy plateau yi moom. Li rey nit ñi nag, ma wax la ko, imam Shafii dafa am lu mu wax, daf ni xam-xam ñeent la, ñeenti xaaj la. Mu ne fa iza daxala al insaan ila rubi al awwal zanna annahu aalamu nnaas. Segam am nga xam-xam. Imam Shafii dafa am lu wax, nee na xam-xam quatre parties la. Bu njëkk bi mooy nit ki bu duggee ci première partie bi, dafay foog ni moo fi raw. Al mubtadi yakunu fi rubi al awwal haza. Kii doog a tàmbali dafay foog ni moo fi raw, mais fi kulli al ulumi, hatta al ulumi ad dunyawiyati. Kooku nañ ko bàyyi xel ba ci xam-xamu àdduna, même ba ci politique. Da ngay gis kuy départ rek saaga, parce que da ngay génn ñu fal la député wala ministre wala ñu fal la DG rek, nga génn wax musiba boo xam ne moo lay yàqal sa ay wala moo lay yàqal sa bi. C'est-à-dire dama bëgg ñu xam ne Il faut ñu arrêté. Gis nga offense chef de l'État, ñaata yoon lañ ci def mandat dépôt? Ñaata yoon lañ def offense premier ministre mandat dépôt? Mais est-ce que xam nga ne Pape Makhtar dafa représenter premier ministre kër Seydi Hadji Malick? Non, mais mooy dëgg. Wax naa la ni diplôme bi mu génnee moo gën a mën a xam nu ñuy yore réew ñi yor réew mi, ndax loolu la génnee.
Gestion de l'État.
Moom la génne, loo ci mën jàng ko, xam ko. Waaw, mais kon il faut Sëñ Muntaxa ba ci intelligence artificielle yii yaa ngi gis ñu comment ba may gis photo yi laa ni léegi nga gis ñu jël jigéen boole ko kilifa gu góor. Sénégal foog ñu wax ci xale yi bu ñuy doog a tàmbalee waxtaan wala bu ñuy doog a écran dëpp leen rek, dañuy foog ni ñoom ñoo fi raw, lu ñu wax dëgg la. Mais buzz amul njariñ. Abu Lahab buzz ko def safara. Abu Lahab, xam nga dof dofu pénc mooy lu ñuy ngun-ngunee ca néeg nga génne ko ci ëtt bi. Mais loolu moo dal xuddaar na haasi nu mu ko waxee, naaxatallahi wa suqyaaha fa kazzabuhu, doyul woon. Mais ab dof jël gile, jël jaasi rey gileem nga, fa aqaruha. Yàlla nee na ma éclaté wu mer rek fa dem dama bi sababi zunubihim bi zanbihim fa sawaaha. Dof baaxul. Lu ñëpp ragal a wax bu ko wax, maa la ko wax de. Lépp lu nit ñi ragal la wax, bul doon dof ba di ko wax. Bul doon dofub askan, bul doon dofu pénc, bul doon dofu parti. Kooku dama ciy woote rek pour njaboot gi yëpp bàyyi ko xel. Moo tax Abu Lahab ba ñëpp dajee mu ne ali haza jamaatana. Waaw, mënu woon a wax lii rek nga ñu dajalee, man maa ngi dem sama yoon. Waaye tabbal laka, baat yooyu mooy dil siwaat ci nga koy adressé kilifa docteur koo xam ne docteur bi gën a fort ci àdduna lañ ko tappal bu yàggul daaw jéeg, muy docteur Pape Mokhtar Kébé. Ma ne leen bañ koy def docteur université bi gën a mag ci États-Unis, fekk na Alxaaji Abdoul Aziz def ko docteur ba pare. Kon xale yi nañuy bàyyi xel ni plateau yi diw laa àndal amul. Gis nga, xam nga lu waral lii par parloo, parce que gis nga wax naa la ne la tey bu fekkonte ne li nga tudd askanu pulaar, àdduna bi yëpp yëngatu ci tey. Nan lañ war a mën a jëlee 2021 vidéo Pape Makhtar, dagg ko, indi ko pour ne ku jigéen kii lii mu wax moom la ko góor kii wax? Mais ku góor kii du ko jigéen ki, bokkul. Wax ja bokkul, dat ba bokkul, façon waxin ba bokkul, intention yu bokkul, bokkul, intérêt yi bokkul. Gis nga ñun fii ñu toog mooy suñu intérêt. Li ma mën a am ci sama chaise bi ak sama daara ji, état mënuñ laa min xukumaat. Suñ mam Abdou moo ne yaa ala demba fa inna Allah xassakumu tafaddulan fa tafaddulan minhu ma zamin matiyaati. Xaw ma nu mu ko wayeeti, waaye dem na ba ca biir mu ne li ngeen di am yéen a ngi koy amee seen barke maam, waaye laa min xukumaat mën leen koo am ci état. Pape Makhtar dafa am ay diplôme am, dafa dem Marrakech jàngi, génn jël ay diplôme am, demul ci benn usine, demul ci benn école, nekkul professeur université ci jëmmam toog fa, mais daf ko teg di sol ay yére yoo xam ne poche yi day xotteeku ndax ay caabi, du peñewu, di def tànki neen, di yor ay caabi, nekk ci Alxaaji Abdul Aziz. Papaam dénkoon ko ne ko fa laazim abakal barra dabbaaxa malikin. Sa maam Alxaaji Kebe ne ko Maxtaar, dëppool ak sa baay bu baax bi Alxaaji Abdul Aziz, bul ko wor, bul wor ku sant si. Kon ban intérêt lañu war a mën a am ci di waxal nit? Man de wax dëgg Yàlla, du ma layal kenn, du ma tontul kenn pour intérêt. Waaye Pape Makhtar ki ko doon waxloo wama yantiqu anil hawa, tafsir bi yombul. Yonent bi wama yantiqu anil hawa la Yàlla abal Alxaaji Abdul Aziz. Xamoo ni la jóge ca xadratul ilahiya ca Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent bi di wàcc ci Seydi Alxaaji Malick, moom la maam Abdou doon capté, muy ñëw ci dënnam, mu di ko bind, Pape Makhtar di ko bind, su paree mu nu ko waxal ba ci bushra ko mu. Mais il faut ñu prêter attention ci ne bu ñu oyofalee Pape Makhtar oyof. Mais wax naa xale bi, ma ne ko ziar général bii passé, gàmmu Tiwaawan bii passé, cérémonie officielle, ku wax ci làmmiñu xalifa bi du Pape Makhtar, ku def discours bi du moom. Mais soo nee Pape Makhtar, boo adressé baatu du dëgg ci kawam, mooy wane ne kon ñun suñuy kilifa dañoo jël koo xam ne du waxkatu dëgg di ko jox. Kon ñun kan nga laal?
Maam Abdou Aziz Dabakh wa maayentu, xanaa xamuloo ni man mën naa wax dëgg ba pare muy hawa. Xam nga Sénégal, damaa bëggoon ñu jàngiwaat ñun ñëpp, dellu ci daara ji, ñu tafsiral ñu wa maa yantiqu anil hawa. Li ma wax yi yëpp, loo ci mën a weddi? Mais est-ce que dëgg tax ma di ko wax? Est-ce que dama ko wax pour ñu ni Habib Kébé la mu wax? Man yow xam nga ma, amul lu mës a xew ba ma ni la kaay jël ma, ma wax ca, te fu ma la woo nga ñëw, fu ma la woo nga ñëw. Déclaration pour ñu arrêter kilifa diine yi, arrêter tarixa yi, ñu bàyyi leen. Procureur itam ñu wax ko na autosaisir ci yenn yi bu amatee. Dëgg la nag, am na loo xam ne bu àggee kilifa yi xam nga seen mbaax, mais dama bëgg ñu def. Mais ba ñuy tudd Macky Sall ay jamonoom, ñu di ko fi jële, ay na Macky Sall, ay na Namrouz, ay na Kanaan, wa man malakal ard, ana walla wa waazal, ay na man saadu wa shaadu wa banaw. Mais lan moo tax ñuy autosaisir ci tudd diw? Mais lan la Pape Serigne Bay Abdou représenté que Seydi Hadj Malick? Lan la sëñ Bachir Abdou Khadir Mbacke représenté? Mais koo xam ne nii Serigne Cheikh nee na ku yilif sa junni moroom du sa moroom, mais koo xam ne boo wootee ziar ñëpp wuy si la. Normalement buñ ko saagaa baa ñu xas ko, procureur dafa war a autosaisir, parce que mbooloo booba am na ca ñu mënta muñ, am na ca ñu amul sago, te nangam mën na ci am. Foofu la ñuy prêter loo attention rek. Su dara amatee, nañu teel a autosaisir, làq kooku pour yar ko. Kuy politique, politique sa politique, te nga bañ a xaste, bañ a saaga kenn.
Mais cette fois ci nag gis nañ dépp bu bëri, maanaam am na ay ndaw ci maanaam kër gi ne dañuy bind plainte. Loolu itam nag tey ji yow yéen jàngat nga ci am, ndax dañ koy def wala dañ koy bàyyi?
Xam naa, yaakaar naa dinañu ko bàyyi. Xam nga tax ma ne dinañu ko bàyyi? Mooy fii ma toog, damaa yëg ni, damaa yëg samay kilifa ne duñu nit yooyu. Mais nag il faut ñu jàppale xale yi ci ñu taxaw. Man mii ku ma xam-xam ni du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi kenn ngay attaqué Seydil Hadji Malick kat, wala ngay attaqué diine, wala ngay attaqué Pape Makhtar mii. Ba may défendre kër gi, réseaux sociaux yi amul. Yéen ñii ñëpp da ngeen di gimmi gis ma Habib Kébé fu mu taxaw day xuloo. Man bañ nañ ko fa, dañ damaa mën a xuloo, dafa mën a tontu, dafa mën a xuloo, waaye man tooñu ma. Ambassadeur la, dëgg la. Loolu mën naa am ni, mën naa am kilifa yi ca kaw dinañu ci wax, mais xam naa ne suñu kër gi moom, wax dëgg Yàlla, bàyyi nañ lu ëpp loolu. Mais xale yi tamit nañ leen bàyyi ñoom it ñuy jël seen responsabilité ci num gën a yiwe. Am nañ droit dem def plainte, bu leen neexee ñu dem def plainte, ñu woo la. Man nit tooñ na ma tooñ yoo xamante ne nii ni nga ko mën a lijjantee mooy nga dem ci commissaire wala nga dem ci procureur wax ko ko. Mais bu ko procureur woowee, dama ko naan bu mu ko defati, bu mu ko waxati, mais bàyyi naa ko. Serigne Babacar Sy nee na koo xam ne soo ko tëjee yaa koy tijji, bu ko tëj. Ñun loolu mooy suñu yar. Mais it nañ bàyyi tooñ, nañ bàyyi am fit naan dañuy amuñu fit nag. Koo ci ne allo muy lox, koo ci ni man la sëñ Habib, boo naan Kébé rek mu ni àdduna. Fekk ñun la ñu ñor mooy prêter loo attention nit ki, parce que xam naa ne ki mu laal du nitu caaxaan. Gis nga li sama papa doon wax naan am na loo xam ne boo ko waxoon maaloo lawbe sax mu may la ngonk mbaam, waaye ku tuuti amul. Am na loo xam ne soo ko waxoon nit ci mbedd mi mu alag la, Yàlla alag la. Waxuma la ak nag koo xam ne mus su ma koo gis mu mooy Yàlla. Est-ce que ma wax la lu garaaw? Sam pap Sidi Ahmed bu Alxaaji Abdoul Aziz, sam papa Sidi bu sam maam Abdou, toog nañ daaw fii avant gàmmu jag saaw ci néegu maam Abdou. Pap Sidi, sam papa doo toog, sam pap Sidi moo ma ni Pap Habib Muxtaar day Yàlla na yéex. Pap Sidi nee na bu Alaaji Abdou nee na su ma fi jógee sax na ma Maxtaar ñaanal. Mais loolu du loolu allahu akbar. Moom ngay gis burdi yi muy toog di jot di jottali Pape Maodo si pour nga xam ne kon kooku Maxtaar daa sañ ta wax lu ñaaw, sañ ta gaaral, musu koo def. Buy wax nag moom kay, buy wax moom bay boo nga jóg dem, parce que danga naan kii man lay waxal. Xam-xam moo mel noonu. Ñun ñi tey lu xew fii moo koy def. Kon xale yi am nañ ci droit, parce que Pape Makhtar dafa am ay doom.
Dafa am ay jarbaat. Su ma tegee ñooñu ñëpp, dafa am ay mbokk, dafa am ay kilifa, kilifa yi yaakaar ko. Pape Makhtar dafa am ñu ko sopp, ay mbokki taalibe, te looloo ëpp njariñ. Mbokk taalibe yooyu nag ñoo jóg. Bu leen neexee nañ def seen plainte, man de terewuma leen ko, terewuma leen ko de. Waaw, damaa xam ne rek ci yar bi la bokk, ci yar bi la bokk de. Buñ ca àggee nag nga toog jéggalu ko, ñun la baal nañ la, waaye bu ko defet. Xanaa xamoo lii du c'est la première fois Pape Makhtar li mu daj. Pape Makhtar, man mii ay nit woo nañ ma saaga ma, saaga saaga ba seen xolu yaay sedd. Biñ leen jàppee indi leen tribunal, dañ leen doon def mandat dépôt, dama ne baal naa leen wallahi. Mais xamal ñan la rek pour ëllëg ñu xam. Non, du yaay kan sax, xam nga, maanaam ñu xam kii. Bu dee man moom amul problème, mais bu dee Pape Makhtar tamit, ñun ñëpp dañ ko jox suñ kàddu, moo tax dañ ko jox suñ kàddu. Mais na xale yi am nañ ci droit, am nañ ci droit, parce que xam nga lu tax am na ñoo xam ne fee la ñuy toog ca àll ba di ca kontaan. Lay kontaan loo ay nit nag moo lay merloo. Bu la merloowee na nga koy lijjanti ba dootu amati, sañ nga koo def. Kon terewuñ leen ko. Waaye tamit dégg naa tamit jéggalu boo xam ne ni moom def na ko, ndax bi ma waxee ak moom daf ma ne jéggalu naa. Maa ngi naan ko bi nga sol kap bi kenn du jéggalu di sol kap. Mu ne ma déedéet, defaat naa beneen. Waaw, tey tam def na waxtaan ne moom bi muy tëdd ak ni mu yeewoo sax du benn, ndax ni mu déggee Pape Mokhtar dafay yeewu yëgaat ci yaramam jàmm ak salaam. Ñi mu bokkalit wax naa ko ne ko yéen ñëpp dee leen prêter attention ci seeni wax. Mais man ligne bi mooy nañu moytu nga fekk ko Alxaaji Abdoul Aziz di waxloo, Sëriñ Mansour borom daara ji di la waxloo, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di la waxloo. Sëriñ Abdou bu daan dem Maroc day yóbbaale Pape Mokhtar ci invité bi buur bi daan def. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nekk xalifa 5 ans bàyyi ko ci. Pape Sëriñ Mbay Mansour nekk ak moom ci maam Abdou Makhtar di seen doom, di seen mag, di seen rakk ci wàll. Mu nekk xalifa bi delloowaat ko. Pape Maodo si Dabakh raw ñëpp li ko sëñ Abdou waxoon, jëlaat lépp jox Pape Makhtar. Mais kooku il faut que xale yi jël seen matuwaay ci ne kii soo ko toroxalee baa nga saaga ko, xadara Seydil Hadji Malick nga ko def. Xadara Seydil Hadji Malick boobu nag désormais duñu ko permettre. Man moom ko ma xam-xam ni mësuma ko nangu te duma ko nangu. Du ma nangu kuy tooñ suñuy kilifa, du ma nangu kuy xas suñuy kilifa, du ma nangu kuy xas kër Seydi Hadji Malick. Mais itam dinaa taxaw it këru diine bu mu mën doon, lu nit wax ci diine, parce que gis nga lii di raam ca ñag ba la jëm. Jeunesse bi nag am na ñoo xam ne asaru nañ, yàlla na leen Yàlla indi, parce que def nañ ci seen xel ni ñëpp a yem. Te Serigne Cheikh Abdou nee na ku ne ñëpp a yem njool maa la neexul. Fii mënuñoo fexe ba ñëpp a yem, parce que bu mandat dépôt amee ci offense au chef de l'État rek, mandat dépôt mën na am ci offense Pape Mokhtar Kébé, parce que xas moo dul yoon, kenn du xas nit. Mais nag la Serigne Cheikh waxoon bañ ma xasee xas wu rëy, Serigne Cheikh nee na lu ne wax nañ ma ko, lu ne wax nañ ma ko. Serigne Abdoul Aziz Al Amin am na ku ko saaga fii, njabootu Thiès muy fédération bi nekk ak coordination bu njëkk ba ñëw pour attaquer kooku. Sam papa ne leen bàyyi leen ko, la koy yara nga ca kanam. Il faut que tam nit ñi bàyyiwaat xel yaruñu mag, yarin ñu mag ña, mais tamit ñu bàyyiwaat xel, ñu jël suñu responsabilité ñun régler ko. Buñ ko régler ba nga toog nag, lii suñu cër ak fi ñu séentoo mooy ñun la bu ko defati jógal, mais nañ ko régler. Mais lii moom dootu amati, waaw.
Xam naa kon laaj mujj bi rek moo di itam nag ci jotaayu politique la yooyu yëpp amee. Tey jii politique itam Sénégal naka lañ ko war a dundee? Ndax de plus en plus ñaar ñu bokk ndey baay di saagante, di jël góor di xas di saaga. Nan lañ, maanaam nan lañ war a dundee politique ci biir Sénégal ba itam nag lii bañ fee amee?
Dañ koo deful politique gu yonent bi rek. Li tax saagante yi am, ñaar ñu bokk ndey ak baay lu ñuy saagante ci politique, li ko waral mooy intérêt. Gis nga Aboubacry, wallahi alazim, bu fekkonte ne dañoo bëgg a jël réew téye ko ci cadre xubbul watan min al iman, ñu téye ko ci cadre liggéey ci réew mi loo xamante ne nii soo fi jógee dana nekk aw way wu rafet. Ki bëgg place, bëgg poste tamit, jël ci intention ne su ma amee poste sàngam, man dey lu ma mën a dimbali nit dinaa ko dimbali, tali bu yàqu dinaa ko defar, Hôpitaux yi dinaa ci participer. Man looloo ma ko tax. Mais non, man Habib Kébé damaa bëgg a nekk ministre pour lan? Nekk ku aale aayewal sa moomee. Foofu lañ ko jël. Ku ni nguur neexul danga caa bokkul. Yii la ñuy jël di ko wax. Kon dañ koo jël def ko noo xam ne actuellement jàmm amatu ci, ndax diggante 4 at yi 2021 ak léegi ci wàllu politique li fi xew fekke wuñu woon ca ba muy tàkk ca Senghor. Mais ñun lii ñu fekkee dara jaru ko. Nañ defaraat politique bi ci, xam nga ci nuñ koy defaraate, ci yar ak ci teggin. Mais nañ ko defaat ci intention pour defar réew mi, mais ñu bañ koo def ci intention intérêt personnel. Bu ñu ko defee ci intention defar réew mi, ku fi toog mën ngaa defar réew mi, mën nañ la jàppale nga defar réew mi. Mais lii ma gis nii, àdduna ku fal ña nga àndal ngay fal, ku àndut ak yow nga jëlee ko fi. Loolu nag xew na. Loolu nag mooy rogalaat ba ci jeunesse bi. Ñoom tam ñu jàpp ne kuñ bokkal boo àndut ak diw. Waa léegi sax ñoom bu ñu amee droit wax yi yëpp li ko indi, même buñ ko weddee it, wax ji yëpp li ko indi paasewul. Kii kat, kii xas alpulaar dafa tudd turu président sortant bi. Mais kon loolu soo ko waxee président actuel moo tax nga wax ko. Mais est-ce que am déet? Bu ñu jëlee vidéo Pape Makhtar dagg ko indiwaat ko tamit, politique moo tax ñu def ko. Mais bu leen ko jaralee ci seen leader, ñun jaral nañu ko ci suñu leader di Seydil Hadj Malick ak njabootam.
Barakallah, xam naa kon itam waxtaan bi am na solo itam, réew mi yëpp dégg nañ ko. Dañu dem bàyyi rek nga itam tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo.
Di leen gërëm, di leen sant, di woo jeunesse bi ci ñu ànd nekk benn. Jéggal nañu ñëpp, baal nañu ñëpp, mais message bi ku ko déglu xam ki ñu waxal kan la, ba bu ëllëgee dootu amati, dootu amati. Ñu xam ne itamit gaynde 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 yaa ngi ci biir kër gi. Waaw, gaynde yaa ngi ci biir kër gi. Waaw, dañoo génnagul kaaf ya rek, waaye nañ moytu gaynde yi génn kaaf gi. Bu mu amati moom daal na yem tey, bu na jeex tàkk. Waaw, seen cër la nag, ku baax ñu xas la, waaye tey tey luy moom mayetuñ ko kenn. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yéen waa Sen 24 ak waa Thiès Info. Di leen wax ni itam Sen 24, tafsir bi may def ci kër Serigne Abdou moo koy jël ba mu jeex. Ñu gërëm ci Babacar Mara Samb, tabaarakallahu, moo koy dox. Waaye tabaarakallahu, Thiès Info ren dinañ ñëw ci tafsir bi incha allah ci 2026 bi. Di leen ñaanal ni leen wan ni maa ngi koy suivre. Aboubacry nee naa ko bis ci benn conférence, kontaan naa ci boo continuer noonu kenn du la woone lu tax nga tudd ma. Waaw, am na ku ñuy wax AF, kenn du ci yóbbu kenn kaso, ak SN nag WZ, yooyu yëpp day tax kenn du la. Waaye tabarkàlla, ku xool histoire bi xam ko. Bu ko defee ñu gërëm daara ji, gërëm ñëpp, ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Gis nga daara ji, ngeen baal ma rek ma wax leen ni leen wallahi ñun lu takk ci réew mi li ñu fiy def ci ñaan, ñun duñ taal ay jàmm rek la ñuy woote suñ kër maam, jàmm la ñuy woote ci diine, jàmm la ñuy woote ci daara ji. Gis nga, gis naa sax barki démb ku ma woo téléphone ne ma dafa am ku ñëw ci benn kër ne ko dañuy sàkkul daara soxna Asu si mbër bu sëñ Habib Kébé ndimbal, ndax dañu war a def foofu ay vaccination, di vacciner xale yi, ñuy laaj ndimbal. Te lu kooku day fen, waxul dëgg. Xam nga loolu man waxal nañ ma ko. Xam nga metti na, metti na. Bu ko defee kër goo dem ñu ne sëñ Habib mooy ñaan dem, mais loolu tuuma gën na koo rëy. Mais loolu ñun lañ ko mën a def. Yëngalu ma, mais mi ngi am ñuy wër ci ay kër naan man maa leen wax ni nañ wut ndimbal. Na àdduna bi yëpp xam ne man kenn mësumaa gis ci bureau kenn, rëyuma, gisuma sama bopp. Waaye ku ma xam ma gis ma ci sa bureau wala ma bind la lettre di la wax ne damay sàkku ndimbal, génnal nga wax ko. Santuñu kenn mu dem benn kër, na ko ñëpp xam. Yónniwuma ma Sàmba, yónniwuma ma Demba. Chantier yi ñuy def yónniwuma ci kenn. Def naa journée médicale fii ci mois de mai bi, docteur Badou Ndiaye bii pédiatre ñëw jiite ko, ñoom soxna Anta waa hôpital régional yi. Mais bi ñu ñëwee.
Teraanga yiñ fi lekk ak li xale yi fajoo, garab yi ñun ñoo ko wut. Waaw, ki wut garab, wut ay teraanga, togg añ, teral docteur, defal leen waxtaan, ñu dem ba loola paase, looy wutati ndimbal? Wallahi al azim du dëgg. Yónni wuñu kenn, santuñu ko kenn. Waaye yéen ñii li ngeen bëgg seen àdduna, yal na leen ko Yàlla defal, yal na leen Yàlla sagal, yal na leen Yàlla yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.